Naa ren moom xaw ma feneen de, mais fii moom am na xar yu fi mën a jar 100 000. Waaw, mais nag moins de 100 000 aw ma ko, mais day am na daal yu fi mën a jar 100 000 moom ba jëm kaw moom, waaw.
Képp ku mën a dimbali sa morom, muy état, muy képp ki mu mënti doon, soo fekkente ne ni yow li nga yor mën nga cee dimbali sa morom, nga def ko te Yàlla tax. Suñu dimbalantee rek, ñëpp dinañ julli ci jàmm, Tabaski bi jàll ci jàmm, Sénégal continuer.
Waaw, xar yi moom, bon, am na njëkk, amul njëkk. Mooy li may wax chaque jour, kenn ku nekk li nga fi mën nga fi am ci li nga tollool. Mais nag xam naa ne li woon daaw ak ren bokk na, wute na lool, parce que li mu wute mooy xont bi seer na, transport bi métti na, donc li ñu boole dafa bari.
Yu si ëpp ay 130 000 laa leen di jëndee jëm kaw. Waaw, léegi moo tax après léegi pour nga am xaru 100 000 day jafe quoi, waaw.
Prix 150 la commencé.
Waaw, prix 150 la commencé jëm ba 1 million am na fi, waaw.
Bienvenue Sénégal 7, ñu am mbégte bànneex di ànd ak yéen saa su ne avec la chaîne leader, la chaîne des grands moments, Sénégal 7. Tey nag ñu ngi fii ci daral yi. Comme vous l'avez compris, Tabaski 2 semaine si des. Tabaski, ku ne Tabaski ku ne xar. Xar nag jamono ji moo upp bépp bopp sénégalais, bépp ki nga xamante ne père de famille nga wala responsable nga, bëgg nga am xar ngir Tabaski. Ñu ngi fii ci daral yi nag. Daral yi, gis ngeen li nga xamante ne moo di situation bi. Ñu ngi annoncé 490 000 moutons. Autorités yi ñu ngi koy annoncé, am nañ ko ren contre 472 000 daaw 2025. Kon jamono ji ñu am yaakaar ne peut-être xar du manqué, waaye nag njëg bi yomb na wala yombul. Ñu dem Hamidou, ñu ànd ak gars yi, ñu xool éleveurs yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi fi yor seen i xar. Xar yi nag race yi bëri na yu demee noonu, ñu dem xool.
Xaru 100 000, ah, am na fi de, waaw, am na fi de, waaw, am na fi de. Ah non, bëriwul nag, mais am na fi de, waaw, am na fi de. Xam nga marché moom, kenn ku nekk li mu tolloog si doole. Am na koo xamante ne am na 500 000, mais am na koo xamante ne it nag moom 100 000 francs la am, te day dina tabaski incha Allahu taala. Waaw, parce que comme marché rek, am na koo xamante ne dañ koy jox dépasse 2000, laaj ko ceeb. Am na koo xamante ne jëkkëram 4000, 400 la am, te moom bu ko defee ceeb du da koy soxla, te du doyee ñëpp ñëpp bu midi jotee ñu yekk ceeb.
Kon papa, tey ku la seet si ak dooleem fu munti toll, 100 000 ba 1 million dina am xar.
Loolu day moom xam naa ren moom xaw ma feneen de, mais fii moom am na xar yu fi mën a jar 100 000. Waaw, mais nag moins de 100 000 aw ma ko, mais day am na daal yu fi mën a jar 100 000 moom ba jëm kaw moom, waaw.
Nit ñi nag ñu ngi ragal xar manqué ak prix bi nu mu chéré ak xont bi.
Loolu nag moom si loxo Yàlla nekk. Xam nga xar manqué moom, ñiy jaay xar sax xamuñu ko, ñiy jënd xar xamuñu ko. Nit daal su fekkee dafa yor lu mu xamante moom la tollool, na dem jënd li mu tollool, mu jàpp ci Yàlla. Lii xew suba Yàllaa ko xam. Teel a jënd, loolu daal moo am. Waaye ñun ñu nekk si marché bi sax xamuñu luy manqué ak luy des, ndax tey léeg-léeg marché bi léeg-léeg nga ñeme ko, mais léeg-léeg nga ragal ko. Waaw, lii xew suba daal Yàlla moo xam. Su la Yàlla dimbalee nag nga am li nga tollool, demal nga jënd li nga tollool, nga doyloo loolu, waaw. Waaye nag su fekkee da ngay xaar ni xar yaa ngi fi, damay bàyyi ba ni suba la tabaski, wala damay bàyyi ba ni ginnaaw suba la tabaski, su boobaa su manqué it, yow mi am 100 000 pour nga am xar day daal di jafe, te fekk kenn tegu la ko, yow yaa ko teg sa bopp. Waaw, bu fekkee da nga jënd loo tollool rek, da ngay doyloo Yàlla nag ci loolu.
Parce que ñu bëri lu ñuy ragal, maanaam seen mbokku malien yu doon indi fii tey ba léegi gisaguñ leen.
Sénégal du question que Mali ak kii. Mali sax daan na fi ñëw, teewul xar di manqué. Mali dafi daan ñëw, Mauritanie di ñëw, teewul xar di manqué. Ma ni ñun dañu jënd xar yi, yenn xar yi dañ leen jënd, mais amul benn nit koo xamante ne ah boog man boog xar moo xam da nga koy jënd ñu tegale si 20 000 francs ngay xaar suba, loolu moo amul. Waaw, xar moo jënd ñu tegale si 3000, 4000, da nga koy jaay, ndax lii xew suba xamoo ko. Waaw, Kon nag bu ñu dépendre si Mali, mu ñu dépendre si Mauritanie, ñun daal kenn ku nekk li nga yor na nga doyloo loolu. Ñi am 30 000 dem jëndi xaru 30 000, ñi am 100 000 dem jënd xaru 100 000, ñi am xaru 100 000 francs tam dem jënd li ñu tollool. Waaye bu fekkee da nga yor 100 000 francs bëgg si am xar muy jar 200 000, boo ëllëgee lu la ci dal bul sikk kenn, yow da ngay sikk sa bopp, waaw.
Ci xont bi nag, yéen a ngi fii ak xont beeg ak nekkin bi fii nii.
Waaw, xont bi moom, xam nga nit moom bu yoree ay xaram te di leen jaay, bëggul xar yi perdre, chaque jour dafay xont. Te li état bi subventionné nii ñëwagul. Ginnaaw Yàlla yonent Yàlla Muhammad, ñu ngi xontee suñu poche comme li ñu daan yoree démb ak bërki démb xar yi. Ñun si loolu lañ nekk rek ba état fekk ñu si yoon dimbali ñu. État nag yàgg na fi def li mu daan def, mi ngi daan def, waaye tamit bu mënoon affaire bi gën a gaaw dina baax lool, parce que tamit nit boo koy dimbali, intervention day gaaw. Waaw, nit boo koy dimbali da ngay gaaw si li nga koy dimbali, mais toog ba ñu ni 3 fan wala 2 fan moo si des repas bi di ñëw, ñu bëri si ñoom dañ koy yenn di ko yóbbu seen kër yi. Te loolu pour xar yi nga xamante ne la ñuy jaay moo tax. Kon war nañu si di teel, war nañu si gën a dimbali. Ñu ngi ñuy dimbali sax, waaye bu gënee baax it dañuy gën a daal leen gën a sant, gën leen gërëm. Waaw, loolu rek mooy mbir mi. Waaw, nañu gën a dimbali daal ci li ñuy dimbali si fa li ñuy subventionné ripaas bi ak yooyu. Place yi moom amul benn problème, fayuñu ko, defuñu dara, ñu ngi toog, alhamdulilah rabbil alamin. Depuis ñu indee fii, ñun yàgg nañu jaay depuis Nabil Choucair, ëpp na 20 at ñu ngi nekk si njaayu xar bi. Waaw, mais ñu ngi sant.
Bu ñuy comparé daaw ak ren, jamono ji clients yi ni ñuy ñëwee, est-ce que wute na wala yokk
na? Booy seet nag, ren moo xaw a tane tuuti, parce que daaw nit ñi dañuy toog ba dernier moment ñu ñëw, waaye ñi ñàkkoon xar daaw ñi ëpp si ren daw nañu dugg si biir dara yi, ñu ngi jënd par benn benn, jënd benn par benn. Waaw, mais xam nga boo ñàkkoon, boo amoon 100 000 wala 150 000, nga wër xar ba sonn, daaw amoo ko, ren du la dal. Waaw, olof day wax ni ku muus ren daaw lañ la naxoon. Léegi nag ki nga xamante ne loolu moom daloon na ko daaw, moom ren moom day teel a am xar, ndax moom daaw utoon na, yoroon na 150 000 am di wër ba sonn te amul xar. Ren nag du xaar loolu, bu amee 150 000 day daw. Fii nekk am na xar yoo xamante ne gétt goo dem am na xar yoo xam ne ni jaay na leen te seen dañ leen fi bàyyi. Loolu rek la demee.
Yow sa gétt gi, yan xar moo ci ëpp? Xaru poos yi nga xamante ne seen doole demewul noonu wala xaru raas yeeg?
Man nag daanaka aw ma xaru sax kii, xaru càmm. Man daal yi may jaay xar yar lay jaay. Waaw, xar yar lay jaay. Waaw, mooy jaay daal moom xar yar lay jaay. Waaw, yenn yi dama leen di fekk si kër yi ñu yar leen, ma jënd leen. Yenn yi maa leen juddul, yenn yi maa leen sama koñ bi nga xamante ne ñoom laa nekk, ñoom laa koy jëndee. Waaw, mais moom noonu rek la xar yi demee. Waaye man damay jënd ak yi ma judduloo ak yëpp. Waaw, ku si nit dalee daal, su si amee lu mu ci teg mu takk dara, da leen jaay. Parce que tey jii soo doyloo jaay lu mat 60 xar wala nga jaay 80 xar, 80 wala 100, boo ko jaayee xar mu nekk nga am ci 15 000 wala 10 000, bu yàggee nga am xaalis. Loolu boo ko doyloo, bu yàggee nga am xaalis, te loolu du passé 20 jours. Waaw, su ma jaayoon 100 mouton nga xamante ne benn bu nekk am nga ci 10 000 wala 15 000 francs, ma ni bu yàggee nga am xaalis. Waaw, kon nag ñun loolu rek lañ fi bon fi bàyyi, jënd xar, xool lu baax, jënd ko, teg ko ci marché bi rek, di si ut dara. Boo amee dara nag, doo ñaanoo xar yi lamba sa loxo, parce que tey jii boo lambalee lu mat 80 têtes wala 70, problème la lay jural, ndax doo am foo leen def, wala nga delloo leen si njëg, wala nga dagg seen njëg jaay leen, te loolu jaaykat bëgg ko.
Daral bi moom, ñun biñ fi initié di fi ñëw, parce que du woon sax dara, parce que fii place la woon. Ñun dañ nekkoon suuf moom fa lañ doon di jaayee. Après ñu dem ba interdit ñu foofu, ñu ñëw fii installé ko, parce que boobaak léegi instant yi ñu ngi ci 5 ans ak léegi bi ñu ko fi naree nekk ak léegi. Après waa stade ñëw daaw, waa stade ñëw fekk suñu fi, donc nombre bi gën a yaatu. Te daaw amoon nañ problème bi nombre bi yaatoo noonu, dem nañ ba xar manqué fi. Ren tamit yokkaat na bu baax, yokkaat na bu baax a baax. Waaw, yokkaat na, mais ay xaru yar ñu fi ëpp, parce que boo xoolee ci année yi passé, dañu li ñu doon dimbali mooy xar yi jugee Mali wala ñu jugee Mauritanie wala naar yi di ñëw di ñuy accompagner ak ñun. Mais yi nga xam ne dañuy nekk Sénégal rek di élever, ñun ñi nga xam ne dañu fi élever, li ñuy élever mënu satisfaire peuple bi par rapport ak ñun li ñu gisagul nii. Xamuñu nag par rapport ak lan ban jéego la ci état bi def wala dara, mais li ñu gisagul nii moom gëw ma ne dina doy.
Parce que xaru Mali yi ñu bëri ñu ngi ne peut-être ak blocus bu fa am wóorut xaru Mali yi ñëw.
Waaw, parce que tamit comme noonu nga ko yëgee, ñun noonu lañ ko yëgee. Dañuy jàpp parce que am na point yi ñu daan nekk, dem nañ fa vérifier, mais gis ñu leen fa. Donc gis ñu leen fa, loolu tamit andi na doute par rapport ak ci day am wala du am, wax dëgg Yàlla, waaw.
Alors fii ci daral bi, prix yi xar yi, prix yi bu ci gën a yomb ak bu ci gën a cher?
Waaw, xar yi moom, bon, am na njëg, amul njëg, mooy li may wax chaque jour, kenn ku nekk li nga fi mën nga fi am ci li nga tollool. Mais nag xam naa ne li woon daaw ak ren bokk na, wute na lool, parce que li mu wute mooy xont bi seer na, transport bi métti na, donc li ñu boole dafa bari. Xam nga fii ñu nekk rek, pour déjà lu bari pour ñu am ko fi, état bi defal nañu lu bari nag, parce que am na yu bari, andi nañu courant, ndox, yu bëree bëri defal nañu ko fi, wax dëgg Yàlla. Mais teewul xont bi dafa cher, transport bi dafa cher, donc nag xar yi cher dolli ci. Donc léegi yow nga xam ne da nga yar say xar, dundal ko pendant un an, nga téye ko, donc mënuloo ko, mënul yomb. Xar moom mënul yomb, waaye gëm naa ne kenn ku nekk li nga tollool, xëy na boo ñëwee di nga mën a am.
Bu amee 100 000 dina am xar man.
Mën nga am xar, waaye pas sama gétt man, waaw.
Tàmbalee.
Man li ma tàmbalee 200 000 la tàmbalee jëm kaw, waaw, jëm kaw, waaw, jëm kaw.
Clients yi ñu ngi ñëw mbaar?
Waaw, ñu ngi gis benn benn di xaar gars yi, am na ñu génn, am na ñu génnagul, dañu ngi toog di xaar. Eh non, moom koy doy na waar, doy na waar. Ah mais waaw, mooy li may wax rek, affaire bi moom li nit ku nekk li nga am ngay duggee marché rek, li nga am ngay duggee marché rek, loolu moo fi nekk. Mais xam naa ne daal dëkk bi métti na, waaw, métti na, waaye nag kenn ku nekk li nga am boo ci doolee xëy na mu oyof lool. Waaw, loolu daal laa jàpp moom.
Actuellement prix ngooñ bi 8000 la wala wàññeeku?
Mi ngi 8000, am na ñuy jaay 8500, mi ngi am na ñuy jaay 8000 am 8500 noonu.
Yaakaaru leen bu gënee yokku fii ak Tabaski bi, prix xar yi tamit day gën a yokku?
Waaw, parce que bon, mënoo chaque jour nga xëy daaneel saako ngooñ, saako ripaas, xam nga lu muy gën a yàgg day gën a metti, xam nga nga bàyyi sa kër, xam nga ñëw nekk fi, nekk fii lépp fi nga koy defee. Donc lu muy gën a yàgg day gën a metti ci ñun. Donc après boobaa dina waral tamit ñun ñu commencé waat di calculer. Donc ñiy jënd, li leen di li nekkoon avantage mooy ñi nga xam ne dañuy jënd te nga xam ne jënd leen, mooy ñi nga xam ne dañuy teel a jënd, ñoom ñoo ciy génn. Mais ñi mujjee jënd, parce que dañuy fekk boobu gars yi sonn nañ, dépensé lu bari, après commencé di calculer nag, waaw, day compliqué.
Waaw, situation daral ba instant yi mooy ñëw, mooy loolu. Ñëw nañ, waaw, ñëw nañ si daral bi, def tente yi, installé xar yi, waaw, teg du xont di xaar clients yi quoi.
Clients yi fu ñu nekk, fu ñu toll?
Waaw, clients yi ñu ngi ñëw nag, ñu ngi ñëw nànk-nànk quoi. Waaw, parce que am na benn maal bu ma yoroon comme bii, démb sax laa ko génnee quoi. Waaw, démb la dem, démb laa ko livré Mermoz. Kon clients yi ñu ngi ñëw nànk-nànk quoi, waaw.
Dëkk bi métti na, ñu ngi jooy xar day manqué, xar daaf cher.
Waaw, xar na dina seer parce que dëkk bi tamit métti na, d'accord, dëkk bi métti na, mais xar lu tax xar di seer mooy xont bi moo seer. Boo xoolee ripaas bi, mboq bi yëpp a yéeg quoi. Ngooñ bi tamit dafa yéeg. Instant ngooñ mu ngi doon jar ay 8000, léegi mu ngi jar 8500 ba 10 000 quoi. Waaw, ça dépend quoi. Am na ñoo xam ne dañuy jaay 8500, am na sax ñuy jaay 7500, mais loolu da nga koy nekk, da nga koy booleeg di wër si dëkk bi pour vérifier loolu quoi, pour am koo xam ne ni moo lay jaay moins de cher. Mais ngooñ bi seer na, ripaas bi seer na quoi. Waaw, mburu bi ñu daan jënd sax pour di ko jox xar yi sax léegi dafa seer.
Par rapport ak clients yi daaw heure bi ak heure bi ak jamono ji, buñ ko xaymaa, est-ce que affluence bi wuute na wala am na différence?
Waaw, am na différence quoi, parce que démb daaw boo xoolee si la dund bi gënoon yomb. Comme saako ngooñ daaw fii mu ngi doon jar si daral bi ay 3500. Léegi yooyu noonu, léegi comme 3500 yi muy jar noonu, day feeñaat si client bi nga xam day ñëw di jënd xar, parce que client bi ñëw di jënd xar fekk yow li ngay amee xont mu xaw a yomb, loolu day seddaat si client bi bu ñëwee di jënd xar. Mais bu fekkee tey dund bi dafa seer, client bi ñëw di jënd xar, après monte bi day diis si moom, waaw.
Fii sa daral, fii sa espace bi, xar bu gën a cher ñaata la?
Xar bu gën a seer 1 million, waaw.
Maal bi?
Waaw, comme maal bi nii mooy jar 1 million, waaw, mooy jar 1 million quoi, waaw.
À part ça, borom dukkure yi, ñi nga xamante ne seen poche dëgërul, mbaa dinañ fi mën a am xar?
Waaw, dinañ fi mën a am xar parce que dañ leen prévoir, dañ prévoir lépp. Boo xoolee prévoir nañ lépp quoi. Am nañ xaru 150 000, am nañ xaru 175 000, xaru 200 000, waaw, am nañ ba xaru 350 000, 300 000, waaw, 500 000. Xar yëpp am nañ ko quoi. Dañoo fexe am catégorie yëpp nga xam ne ni ku ñëw dinañ la mën a jox si xar yi quoi.
Am 100 000 nag?
Waaw, ku am 100 000 nag, xaru 100 000 moom pour l'instant nii aw ma ko quoi. Waaw, parce que man xar yi nga xam ne dama leen faral di dugal, yu si ëpp ay 130 000 laa leen di jëndee jëm kaw. Waaw, léegi moo tax après léegi pour nga am xaru 100 000 day jafe quoi, waaw.
Prix 150 la commencé.
Waaw, prix 150 la commencé jëm ba 1 million am na fi, waaw.
À part ça, ci wàllum sécurité, ndox ak yu demee noonu?
Waaw, léegi ndox mi, waa, day ñëw parce que président daral bi Moustapha moo nekk na la moom. Après day lëkkaloo gars yi, après ñu indil ñu fii ndox, waaw, ñuy gérer. Après sécurité bi tamit, wax dëgg Yàlla, gendarmerie mu ngi fi, waaw, sécurité bi mucc na ayib quoi, waaw.
Mais Am na ñuy xel ñaar ka xar day manqué ren.
Waaw, comme dañ ne Mali dafa def couvre-feu. Li tax ñu ne Mali dafa def couvre-feu moo tax ñu ne xar yi day manqué, parce que Mali moo am na ay xaritu malien yoo xam ne ni dañ ñoo indi ay xar. Waaw, xaritu malien yooyu noonu nag, instant yi, pour l'instant nii, ñoom seen xar yi day kii quoi, day comme ak guerre bi ñu ne dañuy def couvre-feu, moo tax xam naa xar yi ñu ne xar day manqué quoi. Waaw, mais nag daral moom daan na ëpp nii xar quoi. Waaw, daral daan na am xar trop, mais daan na ëpp nii quoi, waaw.
Da ngeen sentir absence su malien yi quoi.
Waaw, dañu sentir absence malien yi parce que mën nañ ne daaw dañoo def këpp kees quoi daaw, parce que daaw si la maal yi mag ëppoon. Daaw ci la maal yi mag ëppoon, parce que daaw da ngay gis benn ku yor benn box rek comme man yor lu mat 10 maal yu mag, xam nga. Mais ren da ngay xool sa maal yi day maal yi mag yi comme ni ñu daan amee ren, ren da kaa jafee quoi. Waaw, tax kaa am noonu nag, maal yi mag ren tax kaa bëri quoi. Waaw, dëkk bi moom métti na trop, mais waaw, xanaa ñu état jëm see fexe xool ni muy jàppalanteeg population bi rek ba affaire yi, waaw, ñëpp gis seen bopp ci tabaski bi quoi. Waaw, comme ça ñu gën a wàññi, parce que tey bu ñu wàññi woon xont yi, wàññi ripaas, wàññi ngooñ mi, wàññee ko ak yooyu noonu, bu si état jàppoon day tax dëkk bi tey méttiwaay dëkk bi lu mu métti métti, nit ñi nga xam ne nii parents yi nga xam ne ñooy ñëw di jënd xar, bu ñëwee dinañ leen mën a defal prix abordable yoo xam ne nii ñoom dinañ si gis seen bopp. Mais bu fekkee ngooñ bi dafa seer, ripaas bi seer, bu boobaa pour tamit parent bi ñëw di jënd xar, ku doon jënd xaru 150 000, gàtt gàtt dina ko jëndee 200 000. Waaw, loolu la quoi, waaw. Ok, merci.
Man de gétt gi moom amul xaru 100 000. Gis nga xaru yi yële ci biir, yële ma séparé na le, yooyu lay jaayee 110, 120, 130, yu ndaw yële.
Yooyu tuuti na de.
Ah, yooyu moo fi nekk xaru 100.
Yooyu de man nag la ñu ëpp.
Waa, gis nga, soo gisee yeneen yëpp xaru 200, 190, 210, 220, 230.
Mais lu waral prix yi cher?
Lu ci lu ko ëpp, lu ko waral mooy transport dafa seer, parce que tey soo buggee jëlee remorque, jëlee ko Ourossogui pour andi ko Dakar, bu njëkk da nga doon fay 300 000 nga ñëw, mais léegi soo fayul 500 ba 600, non, pas camion bi, 500 000 ba 600 000 nga soog a mën a transporter sa xar nga andi. Soo ñëwee di nga lekk, di nga naan, te ngooñ bi seer na, ripaas bi seer na.
Ngooñ naan ko jëndee?
Ngooñ jamono toll nii ñu ngi jëndee saako ngooñ 9000, am na ñu koy jaayee 9500 benn saako ngooñ. Ripaas bi instant toll nii ñu ngi koy jëndee benn saako 15 000 ba 15 000 yu teg.
Fan nga am Dakar?
Man amagum naa fi 5 fan. Te tabaski bi des na. Xar yaa ngi nii, da ngay gis clients yi ñëw bëgg waxaale, mais nag da ngay xam ne bëgg nañu, mais lu nekk ci poche bi matewu ko, mu ne xaaral ma daw wutiwaat. Kon état bi.
Seen léegi benn client bu ñëw léegi.
Waaw, mu ngi fii, bëgg na, xam naa ne bëgg na, te man bëgg naa koo jaay, ndax dëkk bi dafa métti te tabaski bi jege si na, te ñu bëri borom kër yëpp seen xel ci xar la jëm.
Mais jàppale ko tamit.
Non, xam nga bëgg naa koo jàppale, mais am na loo xamante ne su ma ko defee dinaa gaañ sama bopp, ndax xar yi fu ñu koy jëlee yombul. Da ngay fay, maanaam xar boo andi fii par exemple, mën nga koo jëndee fee ci àll bi, mën nga koo jëndee 120, 130, 150, 160 ba 170 ba 180, nga fay transport andi ko Dakar, dina lekk, dina naan, te loolu yëpp sa budget nga koy xel di génne. Kon soo ko buggee ñëw nga jaaye ko xar bi, nga jënde ko foofu 90 000 wala 190 000, nga ñëw di ko jaayee 200, lan nga ci teg? 10 000 francs. Te 10 000 francs boobu xar bi ci lay lekk, ci lay naan ba keroog muy jaar. Moo tax xar yi seer. Te bu njëkk su daral commencé woon nag, dañ doon gis état bi andi ripaas ndimbal di ko dimbalee borom xar yi fi nekk. Mais gis nga daral bi lu mu gudd gudd, lu mu rëy rëy nii, gisaguñu ripaas bu ñëw pour jàppale jaaykatu xar yi ak ñu bëgg a élevage, ñu yor élevage yi, parce que am na ñoo xamante ne ni fii la ñu yaree seen xar, éleveur la ñu.
Li ngay wax ni dañ constat bu ñu def, maanaam ñi fi éleveurs yi ñoo fi ëpp ñi nga xam ne dañu jógee Fuuta wala ñu jógee Mali.
Soo gisee daral bi nu mu demee nii, lu ci ëpp Ay xaru yar ñoo fi nekk. Cogal yi ñëwagul. Te lu situation bi lu ko gën a tax mu métti, problème Mali bi, parce que oto yi dañ doon jóge Niger, ñi jóge Burkina, ñi jóge Mali, ñëw andi coggal. Su ko defee nag, ñu mënul jot ci xaru yar yi, jot ci coggal yi. Nag gis nga ba léegi camions yi duggaguñu, même àll bi sax ay benn benn camion ngay gis ñuy ñëw.
Daaw heure bi yéen da ngeen doon coggal yi daan na bëri, malien yeeg ñëpp doon ñëw.
Gisoo, xam nga base bi ba léegi gisagoo fi benn xar bu fi ñëw. Borom mu ngi ci aw ci àll bi di lijjanti xar pour mu andi. Même ñun ñi am nañ mbokk boo xamante ne nii mu ngi Mali, mais guerre bi moo ko téye, mënul jël risque pour ñëw parce que wóorul. Mu ngi foofu toog di xaar, di xaar situation bi ndax dina calmé wu wala du calmé wu.
Kon xar dafa nar a manqué Dakar.
Ah, lu ñu gis nii, lu ñu gis nii, su ci état jëlul matuwaay, borom kër yu bëri dinañ tabaskee ginaar te ñaanuñu ko Yàlla.
Baaxul de ginaar.
Ah.
Kan ngeen wàññi xar yi boobu?
Mais suñ ko wàññee du ñu arrangé, parce que xar boo jëndee 150, 160, nga ñëw di ko jaayee 190 wala 200, xam nga li nga ci teg bëriwul. Nga bëgg a jënd benn saaku ngooñ 9000, jënd ripaas 15 000, xar boobu mënul yomb. Nañ waxante dëgg. Gis nga yaarkatu xar yi, da ngay gis koo xam ne day yeew xaram un an, chaque jour xar bi lu mu tuuti tuuti dina lekk lu mat 1500, 1500. Léegi yow nga calculer xar bi lu mu lekk ci at bi, mënoo ko cee jot, mais da ngay xool lu raisonnable nga jaayee ko mu dem. Parce que xar bi su fekkente ne yow def nga ci lu ëpp 200 000, nga ñëw nit ki ñëw ne la xar bi 250 laa koy jaayee, c'est raisonnable, parce que coono bi ak lu mu ci def jaay la ko 50, c'est raisonnable. Mais ñu bëri dañuy jàpp ne xar bi dafa seer, te fekk borom lu mu ci def sax ëpp na loolu. Moo tax il faut état bi dimbalewaat éleveurs yi ci wàllu lekk bi, ci wàllu faj bi, ndax xar day feebar comme nit. Nit ni muy feebaree noonu la xar di feebaree. Te xar su feebaree dañ koy faj, dañ koy jox mu lekk, dañ koy jox mu naan, dañ koy sang. Kon nañu état gëstuwaat rek, mayaat ñu doole tuuti. Mais xar yi moom, soo bëggee dégg-dégg, gis nga am na bâche yu bëri yoo xamante ne ni bareeguñu xar, parce que ñu mel ni sama genre, am na ñoo xamante ne ni dañuy bàyyi ba coggal yi ñëw, ñu jënd xar, sang ko, jox ko mu lekk, daw ci wut ci tuuti weccet. Du bëri sax, mais dañ ciy wut tuuti weccet. Te loolu yëpp instant yi toll nii coggal yi ñëwul, loolu mënul am. Moo tax xar yi faw ñu seer. Te li ñu gis nii, su ci état jëlul matuwaay dëgg dëgg dëgg, xar dina manqué, te ñaanuñu ko Yàlla. Ñun bëgg nañu sénégalais yëpp tabaski ci jàmm, kenn ku ne yeew xar sa kër ak sa njaboot, tabaski ak sa njaboot. Ma bëggoon ngeen jàllaleen ma message boobu ne état gën a gëstuwaat population bi, xam nañu ci événement bi lañ jub si, te événement bi métti na, dëkk bi métti na. Ñu dimbali population bi rek, képp ku mën a dimbali sa moroom, muy état, muy képp ki mu mënti doon, soo fekkente ne ni yow li nga yor mën nga cee dimbali sa morom, nga def ko te Yàlla tax. Suñu dimbalantee rek, ñëpp dinañ julli ci jàmm, tabaski bi jàll ci jàmm, Sénégal continuer, ñu bokk ndey bokk baay. Maa ngi jéglu bu baax.
Kon donc mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi fii ci daralu Jàmmalaay bi. Gis seen le constat moo di xar am na fii. Xar yi nag yi fi ëpp mooy xaru éleveurs yi, ñi nga xamante ne dañuy yar seen i kër. Lu ñu tàmb di gis fii ci daral bi nag moo di xaru malien yi, xaru Mauritanie, xaru jógee Niger. Daanaka mooy coggal yi ngeen gis nii. Coggal yi nag daanaka ñu bëri ñi nga xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu mel ni man, daañ ko am bu ñu amee 100 000, 150 000 ba 200 000, am xar bu baax nga mën a tabaski. Waaye loolu nag dafa mel ni daanaka jamono ji constat bi, on a fait le tour ak caméra ak laaj ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, mooy sénégalais yi, seen naataangoo maliens yi wala bu nigériens yi, gisaguñ leen ba tey. Ndax xam ngeen Mali li fa xew, li nga xamante ne moo di wàllum insécurité, camion yu bëri dañu taxaw, ñu bëri nangu ñemu ñoo ñëw indi xar yi. Kon donc ñu ragal xar manqué Sénégal. Xar nag bu manqué nag, daanaka mu doon li nga xamante ne doy na waar, situation bu doy waar. Ñu ngi lancer un appel rek autorités yi ñu gën a xoolaat ay solution. Xar nag am na fii ci daral bi, waaye tamit prix yi, boo amee 100 000, 150 000 ba 1 million di nga am xar. Waaye coggali nag ñu bëri moom la ñuy xaar, mooy suturaal sénégalais yu bëree bëri. Ñu ngi fi waaye bëriwuñ fi.
Ñu am yaakaar rek situation peut-être avant Tabaski, daanaka 2 semaine si des mu changé wu, mais jàppale ne rek constat bi moo di xaru coggal yi nga xamante ne daanaka lu ëpp ci askan bi moo leen di suturaal ci Tabaski bi nag ñëwaguñu bu baax a baax. Benn par benn moo ñëwagum. Maliens yi ñëwaguñu, Burkinabé yi, Nigériens yi, te bu ñu moytuwul xar dina manqué ren jii nii. On le souhaite pas, mais loolu moo nar am. Aussi tamit li nga xamante ne éleveurs yi ñu ngi koy jooy ak képp ñu indi xar moo di wàllum xont bi, ngooñ beeg repas bi cher na trop trop trop. Saaku ngooñ bi mi ngi toll ci 8000 ba 9000, repas bi 12 000 ba 15 000. En tout cas muy appel bi nga xamante ne éleveurs yi ñu ngi koy lancé autorités yi ci prix xont beeg ak transport bi. Aussi tamit ñu ngi woo état bi rek mu dimbale leen ci li nga xamante ne moo di ci wàllum transport, ci wàllum xont. Kon donc mbokk yi, on se donne rendez-vous à très bientôt ci yeneen événement ak Sénégal 7.